Feddaliwaat politiquement fa ma faroon bërki démb ak démb ba tey fa laa far. Waaye nag dama am ay nandite yoo xam ne patriote leen, bëgg projet bi, gëm ko, ma xam ko nag. Su ma leen doon tudd du ñu jeex ci suma néegi ndey bi, suma néegi baay, suma ay xarit, suma ay am di jàmmi, ba gëm projet bi te muy dëgg. Yéen laay wax ne bari na ñu ngeen foog ne ay patriote leen, boo leen fayut xaalis, amut ku leen jox ci ron, du ñu toog plateau pour défendre projet bi wala Sonko. Am na ci ñoo xam ne bëgg seeni compte yéeg moo tax ñu nekk ci Sonko. Am ci ñoo xam ne bëgg relevant because they are empty barrels, they have no importance in the community, neither the society. Ñu ñëw bokk bokkulu Pastef ngir mën a bokk. Mu am ñoo xam ne ragal ku leen saaga moo leen indi. Mu am ñoo xam ne dañoo gëm projet bi, bëgg ko, te mbëggeel gi sincère ba Ousmane Sonko tey bu dëppoon sax dañuy continuer. Am ñoo xam ne dañoo loyal ci Sonko, duñ ko or, duñ ko fenal. Même seen jabari sax bu ko bëggoon, wallahi ñu def la Abdurahman ibn Awf defoon. Man ñooñu laay gaaral kàddu yi pour ñu dégg ko. Réew mi dafa métti. Gis ngeen ñi amoon compte yu mag yi ci xeex bi, di ngeen leen dégg yenn saay ñu mel ni ku contre nguur gi, ngeen dégg leen yenn saay ñu mel ni ñu ànd ak nguur gi. Wallahi yéen leen ragal seen saaga yi ak désabonné ci seeni compte, waaye lekk neen avance. Dem leen ñiy bind ngeen liir seeni bind, ñay wax déglu leen seen wax bu baax. Cheikh Ahmed Cissé mooy wax, damay xam 100 ñëw sànni 10, buñ ma ba ma xee ma génnee preuve. Yenn saay nag nga alerte boroom xel xam li nga wax, waaye du la gëm, danaan tekk di déglu ba gis loolu. Waaye nga gis ko ñàkk xel di am lu xel naan noo kii nii kii naa da ngay déglu wax nga consommé ko, nga bàyyi temps mu jugé. Boo toogee benn weer, nga toog 2 semaine gisoo dara, nga ne fenkat ba fenati na. Waaye boo gisee neel ah mbaadu li la cheikh bi doon junju. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, réew mi kenn bañu ko ndax yar gi, personnalité bi, dignité bi, waaye nite gi. Xoolal na mu demee Touba, tànki neen gam def yàlla jëri taw, ñu jox ko palansoor mu bañ ko. Modeste boobu maa ngi ko gëj a gisee ci Barack Obama. En tant que président nga nuyu sa waajur wu góor sukk ci suuf, loolu ñu ngi ko gisee ci moom. Waaye am kóllëre ba am sa doom delloowaat ko yaayu Ousmane Sonko. Lépp luñ doon sikk sàkk ci diggante bi tuddee doom boobu daf ko leeral. Gis nga Bassirou Diomaye Faye boobu, ñaata homme d'affaires ñooy indi alal pour may ko ko mu may ko réew mi, mu ne leen déedéet, bi ma nekkute woon président mayu leen ma, kon mayu leen ma. Te Ousmane ji na ma ngor goo xam ne duma ko wor, te bis bu ma defee lu dul yoon wor naa ko. Ñaata ay sukari koor leen koy jox pour may mu maye mu bañ, ñaata xarit tabaski mu bañ, parce que dafa bëgg a defar réew mi, bëggut a yàqal réew mi. Ay soxnaam amuñ fondation, te pourtant première dame yi ci àdduna bi dañu am lu ñu bokk, nguur yi di génnee alal di leen dimbale ñuy may seen niti réew. Waaye jabaru Jomaay dem njaga ñaaw fa Jomaay nekkoon, maye fa loo xam ne man mii mën naa koo maye. Jabaru Jomaay dem ci pépinière yi maye fa loo xam ne man mii maa ngi def lu ko ndax maa ngi dundal 203 xale. Loolu tax na mu am ñoo xam ne ñu ngi ci biir patriote yi di xool première dame yi nga xam ne seen yar, seen teggin, seen orma, seen nite, seen modeste, seen humilité, kenn gisut leen ci xawaare, soluñ lu seer, takkuñ lu seer, ñu di leen xas di leen saaga. Loolu rafetul. Man duma patriote, damay insister ci loolu. Bëgguma bokk bokkulu bokkuma.
Waaye nag dafa am loo xam ne dafa weesu patriote. Nit la ak Sénégal. Première dame du caaxaan. Président du caaxaan. Gis nga buñ sàgganee nag ñun jullit ñi ba ku ñëw dugg yonantu bi ci alxuraan leen jëm, te bu yàggee rek diine ji yàqu. Lan nga mën a dégg ci suma wax ji? Buñ sàgganee ba ñu sàgganee première dame yi, ci président leen jëm, te su boobaa ci Ousmane Sonko leen jëm. Ndax attaqué Bassirou Diomaye Faye moo leen gën a yomb attaqué président. Nan leen ko mën a jaaree? Ci jabaram yi leen mën a jaaree, yàq seen der, wax leen lu bon. Xam nga lii yëpp lu ko jur? Dañoo jàpp ci projet bi bañ dem ci gouvernement Sonko di jël ñi ko mérito di leen fal, ñu mere Sonko te ñemewuñ koo saaga, ndax Sonko ku ko songu sànku, te ku wax ci moom xale yi dal sa kaw. Léegi nag ñu jaar yoonu ginnaaw. Dama bëgg nag ngeen fàtte fépp. Gis nga noon bu mel ni man mu ngi toog di xaar. Maa ngi socc suma bëñ yi ba mu rafet pour reetaan, pour ngeen bañ ñu ree. Da ngeen di protéger Ousmane, protéger Diomaye, protéger première dame ak deuxième dame, protéger famille boobu ba jàmm mën cee am. Yàlla dimbale leen ngeen defal réew mi. Man wooneen ma, duma wuyu ji. Man duma wuyu ji. Waaye maa ngi leen di xamal ne bari na ci yéen, surtout waa Pastef ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ci bari ci yéen lekk neen. Te fan yu néew di ngeen gis ñuy changer cas, di faral ñi ñu jàpp, di faral sàcc yi, di faral ñu baree bari. Beneen bi nag, patriote yi mere naa leen trop. Yéen Elon Musk bu Bambey nga xam ne benn yoon la romb suma live, lekk rek laa ko defoon, ngeen jox ko importance di ko tudd pour la. Yow kii mu ngi struggle with mental health, ngeen bugg koo jox importance di ko tudd pour lan? Yéen mun ngeen a xeex ba jot pouvoir di wax ak ñoo xam ne mënuñoo génn seen dëkk, seen nationalité réer na leen, xamuñ Mali leen dëkk, xamuñ Sénégal, xamuñ Guinée wala Burkina, ngeen di perte seen temps ci Elon Musk bu Bambey. Loolu dama bëgg ngeen arrêté ko te dem doxi seen soxla. Yàlla fal na leen, jox na leen nguur, doxal leen, doxal leen kat te ngeen génn si Elon Musk bu Bambey. Wax leen ko mu jaaraat suma live, moo fi jaaroon, na jaaraat ñu waxtaan. Une heure de temps laa koy may di ko tontu 5 minutes. Feddaliwaat politiquement fa ma faroon bërki démb ak démb ba tey fa laa far. Waaye nag dama am ay nandite yoo xam ne patriote leen, bëgg projet bi, gëm ko, ma xam ko nag. Su ma leen doon tudd du ñu jeex ci suma néegi ndey bi, suma néegi baay, suma ay xarit, suma ay am di jàmmi, ba gëm projet bi te muy dëgg. Yéen laay wax ne bari na ñu ngeen foog ne ay patriote leen. Boo leen fayut xaalis, amut ku leen jox ci ron, du ñu toog plateau pour défendre projet bi wala Sonko. Am na ci ñoo xam ne bëgg seeni compte yéeg moo tax ñu nekk ci Sonko. Am ci ñoo xam ne bëgg relevant because they are empty barrels, they have no importance in the community, neither the society. Ñu ñëw bokk bokk lu Pastef ngir mën a bokk. Mu am ñoo xam ne ragal ku leen saaga moo leen indi. Mu am ñoo xam ne dañoo gëm projet bi, bëgg ko, te mbëggeel gi seen seet ba Ousmane Sonko tey bu dëppoon sax dañuy continuer. Am ñoo xam ne dañoo loyal ci Sonko, duñ ko or, duñ ko fenal. Même seen jabari sax bu ko bëggoon, wallahi ñu def la Abdurahman ibn Awf defoon. Man ñooñu laay gaaral kàddu yi pour ñu dégg ko. Réew mi dafa métti. Gis ngeen ñi amoon compte yu mag yi ci xeex bi, di ngeen leen dégg yenn saay ñu mel ni ku contre nguur gi, ngeen dégg leen yenn saay ñu mel ni ñu ànd ak nguur gi. Wallahi yéen leen ragal seen saaga yi ak désabonné ci seeni compte, waaye lekk neen avance. Dem leen ñey bind ngeen liir seeni bind, ñay wax déglu leen seen wax bu baax. Cheikh Ahmed Cissé mooy wax, damay xam 100 ñëw sànni 10, buñ ma ba ma xee ma génnee preuve. Yenn saay nag nga alerte boroom xel xam li nga wax, waaye du la gëm, danaan tekk di déglu ba gis loolu. Waaye nga gis ko ñàkk xel di am lu xel naan noo kii nii kii naa da ngay déglu wax nga consommé ko, nga bàyyi temps mu jugé. Boo toogee benn weer, nga toog 2 semaine gisoo dara, nga ne fenkat ba fenati na. Waaye boo gisee nel ah mbaadu li la cheikh bi doon junju.
Gis nga Bassirou Diomaye Faye, réew mi kenn bañu ko ndax yar gi, personnalité bi, dignité bi, waaye nite gi. Xoolal na mu demee Touba, tànki neen gam def, Yàlla ji di taw, ñu jox ko palansoor mu bañ ko. Modeste boobu maa ngi ko gëj a gisee ci Barack Obama. En tant que président nga nuyu sa waajur wu góor, sukk ci suuf. Loolu ñu ngi ko gisee ci moom. Waaye am kóllëre ba am sa doom, delloowaat ko yaayu Ousmane Sonko. Lépp luñ doon sikk sàkk ci diggante bi, tuddee doom boobu daf ko leeral. Gis nga Bassirou Diomaye Faye boobu, ñaata homme d'affaires ñooy indi alal pour may ko ko mu may ko réew mi? Mu ne leen déedéet, bi ma nekkute woon président mayu leen ma, kon mayu leen ma. Te Ousmane ji na ma ngor goo xam ne duma ko wor, te bis bu ma defee lu dul yoon wor naa ko. Ñaata ay sukari koor leen koy jox pour may mu maye mu bañ? Ñaata xarit tabaski mu bañ? Parce que dafa bëgg a defar réew mi, bëggut a yàqal réew mi. Ay soxnaam amuñ fondation, te pourtant première dame yi ci àdduna bi dañu am lu ñu bokk, nguur yi di génnee alal di leen dimbale ñuy may seen niti réew. Waaye jabaru Jomaay dem njaga ñaaw fa Jomaay nekkoon, maye fa loo xam ne man mii mën naa koo maye. Jabaru Jomaay dem ci pépinière yi maye fa loo xam ne man mii maa ngi def lu ko ndax maa ngi dundal 203 xale. Loolu tax na mu am ñoo xam ne ñu ngi ci biir patriote yi di xool première dame yi nga xam ne seen yar, seen teggin, seen orma, seen nite, seen modeste, seen humilité, kenn gisut leen ci xawaare, soluñ lu seer, takkuñ lu seer, ñu di leen xas, di leen saaga. Loolu rafetul. Man duma patriote, damay insister ci loolu. Bëgguma bokk bokkulu bokkuma, waaye nag dafa am loo xam ne dafa weesu patriote, nit la ak Sénégal. Première dame du caaxaan, président du caaxaan. Gis nga buñ sàgganee nag ñun jullit ñi ba ku ñëw dugg yonantu bi ci alxuraan leen jëm, te bu yàggee rek diine ji yàqu. Lan nga mën a dégg ci suma wax ji? Buñ sàgganee ba ñu sàgganee première dame yi, ci président leen jëm, te su boobaa ci Ousmane Sonko leen jëm. Ndax attaqué Bassirou Diomaye Faye moo leen gën a yomb attaqué président. Nan leen ko mën a jaaree? Ci jabaram yi leen mën a jaaree, yàq seen der, wax leen lu bon. Xam nga lii yëpp lu ko jur? Dañoo jàpp ci projet bi bañ dem ci gouvernement Sonko di jël ñi ko mérito di leen fal, ñu mere Sonko te ñemewuñ koo saaga, ndax Sonko ku ko songu sànku, te ku wax ci moom xale yi dal sa kaw. Léegi nag ñu jaar yoonu ginnaaw. Dama bëgg nag ngeen fàtte fépp. Gis nga noon bu mel ni man mu ngi toog di xaar. Maa ngi soccu suma bëñ yi ba mu rafet pour reetaan, pour ngeen bañ ñu ree. Da ngeen di protéger Ousmane, protéger Diomaye, protéger première dame ak deuxième dame, protéger famille boobu ba jàmm mën cee am. Yàlla dimbale leen ngeen defal réew mi. Man wooneen ma, duma wuyu ji, man duma wuyu ji. Waaye maa ngi leen di xamal ne bari na ci yéen, surtout waa Pastef ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ci bari ci yéen lekk neen. Te fan yu néew di ngeen gis ñuy changer cas, di faral ñi ñu jàpp, di faral sàcc yi, di faral ñu baree bari. Beneen bi nag, patriote yi mere naa leen trop. Yéen Elon Musk bu Bambey nga xam ne benn yoon la romb suma live, lekk rek laa ko defoon, ngeen jox ko importance di ko tudd pour la. Yow kii mu ngi struggle with mental health, ngeen bugg koo jox importance di ko tudd pour lan? Yéen mun ngeen a xeex ba jot pouvoir di wax ak ñoo xam ne mënuñoo génn seen dëkk, seen nationalité réer na leen, xamuñ Mali leen dëkk, xamuñ Sénégal, xamuñ Guinée wala Burkina, ngeen di perte seen temps ci Elon Musk bu Bambey. Loolu dama bëgg ngeen arrêté ko te dem doxi seen soxla. Yàlla fal na leen, jox na leen nguur, doxal leen, doxal leen kat te ngeen génn si Elon Musk bu Bambey. Wax leen ko mu jaaraat suma live, moo fi jaaroon, na jaaraat ñu waxtaan. Une heure de temps laa koy may di ko tontu 5 minutes.